Audu billah, bismillah, inna waliyallah, xasbiyallah wa ma tawfiqiya illa billah. Bi jaahi jaaril badi wa xadimi shafi. Bismillahi alladi alquranu qad nazala minhu ibtidaai wa arju indahu nuzula. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada. Sayyidina Muhammadi wal Ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu al-uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Fahhimni al-ilma wa zidni ilma wa amala wa adaba wa fahma. Sudura qawmi yasrahan lid-diini wan nuuri wal islaami kulla xiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Noo ngi nuyu bokki Alwafaaw yépp, teg nuyoo bi ci loxoy Sëriñ Abdou Samad Mbakke mi ak Sëriñ Ahmadu Mbakke, mu jottali nu ko kilifa dëkk bi, Sëriñ Abbas, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér, te sumb ak naal yi nga xam ne Maam Cerno sumboon na ko fi, njabootam gi di ko wéyal, suñu Borom may ko kàttan mu àggale ko, ànd ko njaboot. Di sant bokk yi ne ci Alwafa di liggéey liggéey bu rëy bu am solo bii jëm ci wàllu xam-xam. Di leen ñaanal Yàlla kàttanal leen, dooleel leen, ba yéene yi ñu am ci liggéeyal sëriñ bi ci buntub xam-xam, ñu dëppoo ci ak tawfiixam ak ngërëmam. Ni ko sëñ Modou Kara waxe ci tënk rek, jataay bi mi ngi jëm ci wayu wolof. Ku tudd wayu wolof, boole nga yaari waat, muy way ak làkk, nose ak wax ci saw làkk. Làkku wolof wi nag nga xam ne ci la Sëñ Ahmad Baas mi di war a def jataay bi, war a génne la mu ca nose, day làkk wu mat a bàyyi xel. Làkku wolof day làkk woo xam ne sëriñ bi da caa liggéeylu, te bari na ñu bari ñuy liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam ci bunt yu bari, dañuy fàtte ne liggéey ci làkk wi liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi insisté na ay yoon ci nit ki di wax aw làkkam, ba jaral ko mu sàkk ay nit yu koy bindal ci làkku wolof. Dafa gisoon ne xam-xam ak làkk du benn. Ba mu koy gis, sëriñ bi dafa bokkoon ci li ñuy wooyee ñuy gis ca ceew, mooy tolloog ci tubaab homme de vision, mooy kuy gis ca ceew. Alphabétisation bañ ko tëralee yàggut, waaye gis nañ ne bi ko sëriñ bi di tëral, boobu xel yu bari àggagu ca, te mooy fexe ba jël xam-xam yakkal ko nit ki ci làmmiñam, mu di ko ca jàng. Xam ngeen ni ki ñëw di jébbalu di mag, nga bëgg koo jàngal leetar muy xaraf, mu am kalima, moo jumla, phrase, nga bëgg koo firil, boo tàmbaleek moom foofu, bala ngaa noppi mën naa wuy ji boromam te du xam diineem. Mu gaaw nag ci yàkkamti xulaasa bi nga xam ne moo ne ci xam-xam ak la cay njariñ, ndax jàngaloon nañu ne xam-xam bari na, waaye am na yu am njariñ, am na yu amul njariñ. Fa laysa kullul ilmi nafaan duxtiwa, wa laysa kullul ulamaai fi istiwa, fa fil ulumi ma yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba. Taxoon mu jël xam-xam yi amoon njariñ doon ko yàq ci méthode supérieure boobu nga xam ne moom la doon jàngale, bam jaraloon ko mu sàkkoon ay nit yu ko doon layal suuf, def ko ci kees, di ko ko indil mu cay tomb ay tomb. Ci moom lañ gisee njàngale yin wu yéeme wu xóot woo xam ne da nga fekk ci biir tomb yooya ci xam-xam loo xam ne doo ko fekk ci téere ya arab yi gën a mag ci wàllu xam-xam. Qad yujadu fi nahr ma la yujadu fil bahr.
Sëriñ bi ci tombam yooyu jàngal na ci nit, nit kooko taxaw di fóore joj bu jàkkaarloog ku peeg xam-xam bu àddoo da koy laaj ci ban université la génn. Kon li ma jubla wax mooy sëriñ bi samp na wolof te daan na ko jàngale. Dafa sampoon société wolof, duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ, ndemoo mel melow yónneen ba waa Màkka daa ko jiiñ, Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ, dadaa làq ay daif di fat law be yaaki seeñ. Duggoon ak melow Seex Bamba, baax ak wolof du feeñ. Sëriñ bi bim ñëwee moo joxaat gëdd wolof, jox ko dayo, xam loo ko boppam. Daana wax ne fa laysa yujibu sawadul jismi safahatal fata wa su al fahmi. Du caage ne nit ki der bu ñuul bi ko Yàlla bindee day jur ci moom gàtt xam-xam wala gàttu xel wala ñaawuk dégg. Loola war a doon sëñ bi yar ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ay jullit te duñu tubaabe, duñu naare. Ci moom lañ gëmee ne ndeke loolu mën naa nekk. Ñu bari dañu jàpp ne lislaam, diine, xam-xam, mbirum Yàlla boo ko jaarut feneen fudul fiñ ko miin a jaar rek doo ko xam. Mu ñëw nag wane lu mel noonu. Moo tax ma daan wax ne nit ku ñuul ana lum moomal boppam lu gën a rëy li ko Sëñ Tuubaa jàngal. Ndax nit ku ñuul tëraliinu àdduna tubaab yi la ciy roy, tëraliinu diine naar ya la cay roy. Kon ana lan la moomal boppam? Sëriñ bi nag moo ñëw wane ne nit ki mën naa dégg arab, mën naa dégg lislaam, mën naa xam jamono, mën naa xam àdduna, te du tee muy nit ku ñuul, dib sénégalais, di sol colinu murid yi muy sol, xam lañ war a xam, di wax seen làkk. Daana insister lool ci di dawloo nit ñi ñuy wax làkk wudul làkk wolof, maanaam làkk tubaab ñu koy daw. Loolu li mu ci jublu woon mooy jëmmal ak fonk loo leen seen làkk. Moo tax ku masaan toog fi moom, kàddu ya ngay wax booy wax ak moom da nga koy bàyyi xel bu baax. Jële naa ci sama wayjur sëriñ Mouhamadul Kabir Ka mu ne am na ku mas di bindloo kayit ga jeex, ba mu dellusee daal ne sëriñ bi kayit gi daa manqué. Sëriñ bi daal ne daal di jóg fatu. Sëñ ma dem ba mu ñëwee la ko ne diw moomu de war ngaa wax ak moom. Ba mu demee laaj ko loo wax, mu wax ko ko, mu ne ko lee da nga ko war ndax kayit gi daa xees, kayit gi dafa xees, daa yées. Sëriñ bi nag soppoon na waxinu salum salum, daana ci seere yaari yëf. Daana wax ne waaye ñoom de seen wax day néew baati tubaab lool, te la ñuy wax day doon dëgg fa ñoom. Bokk na ci li sàmm làkk wi, nga fexe ba muy saf wolof te la ngay wax di dëgg, nga mu dëggu ci yow. Am na benn salum salum bu ma sa ñëw ne ko man de Mbàkke dama songi xoon ngoro, ba ma demee ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la. Sëriñ bi ne seetal lii, daal di dindi lu am solo jox ko. Ba mu demee yëf ya dox, ngoro ga neex la, yëf ya baax lool, mu dellu si ñëw di ko sant. Daal ne man de Mbàkke damaa songi xoon ngoro, maa songi xoon ngoro, ñu xool ma bët boo xaay ma dëkkal si la. Ba nga ma joxee la nga maay jox, fa ma demee, ba ma demee fañ ma yàkkawli ko. Sëriñ bi ne seetal lii rek, da ngay seet lii rek, dara tubaab nekkut. Waaw, kon sëriñ bi bëggoon na lool ñuy wax làkk wi te bañ koo njar. Kon yaakaar naa loolu ab liggéey la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa, te mooy delloo siwaat làkk wi ca cosaan, ci yar bi la bokkoon. Waaw, mag ñi daanañ ci duma nit ci wax ay baat, rawatina baati tubaab. Loolu nag jàngale la rek, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallama daana ndamoo dégg gum dégg aw làkkam, ba xaraf bi gënoon a jafe ci luxatul arabiya, ci xuruful xijaaya, mooy xarfu dood. Yaakaar naa fa muy génne day xaw a jafe ci sa diggante dégg ji. Moom nag da koo mënoon lool, moo tax mu naan ana afsaxu man nataqa bi dood. Loolu day wane fonk gum fonkoon aw làkkam ak bëgg gum bëggoon kuy wax lam nàmp.
Loolu waral sëñ Moussa Ka ne Seex Bamba lim rëy rëy may wolof la, njool Màkka lay tagg te moom arab la, moo tax mu tagg koy arab yam nàmp, yow it nga tagg daam wolof yim samp. Kon sëriñ bi dafa ñëwoon ngir samp société wolof. Loolu waraloon mu sàkkoon ay waykat, jox leen digal ci ñu daan way ci làmmiñu wolof. Ñu mën caa tudd as Soyxu Abubakrin Jaxate, sëriñ Bay Jaxate, man caa tudd as Soyxu Mamar Kayre, sëriñ Mor Kayre, man caa tudd as Soyxu Musal Kalim, sëriñ Musaa Ka, man caa tudd as Soyx Samba Jaara Mbay. Ñu nekkoon ay waykat yoo xam ne dañuy way ci arab ba noppi di way ci wolof, indi ci seen way yooyu way yu yéeme yoo xam ne yeete nañ, jàngale nañ, yare nañ, waare nañ, bàkk nañ, kañ nañ, tagg nañ, laabire nañ. Kon way loolu la làmboo woon, maanaam sëriñ bi bi mu ñëwee sàkk ay waykatam di leen wayloo ci way itam nag daf leen a digal ñu way ko ci wolof, ndax sëñ Moussa arab la ko njëkkoon doon way, moo ko digal ne ko na ko def wolof, ne ko boo gisee sallallahu alayhi wa sallam ma di ko tagg arab, arab la diw nit boo bëggee ay bokkam xam ko lam nàmp ca nga koy wax. Sëriñ bi.